Tey dañ leen indil benn sarax bu ama am solo, sarax boo xam ne ku gàtt wërsëg doo ko def. Lii maa ko wax. Fexe la wut juróom-ñaari mburu nga fanaanoo ko. Soo xëyee nga fexe mburu bu si nekk nga dagg ko ñetti dagg, jàng ci basmala muy bismillahi rahmaani rahim, nga ñaan ci sa soxla, ba pare nga saraxe ko. Njëkk loolu ñu ngi lay ñaan boo abonné gut ci seen bi nga abonné te partage vidéo bi say xarit, ndax lii sarax la bu am solo koo xam ne képp koo yéene wërsëg rek faaw mu jot ci. Soo ko saraxee ba pare nga jiwut benn xale mu bindal la sooratu saraxi muy alam na sarax, mu bindal la ko 21 fois. Nga wut 21 fois xobi déem, xob bu si nekk ñu bind ci inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaat, ñu boole ko ak alam nasara yi, wut parfum bi ñuy wax parfum kaafuur, nga di ko sangoo 21 jours. 21 jours yi mbokk yi balaa mat, wërsëgu yaatu lool dina la dikkal ba yow dalay yéem. Ku bëgg seetlu mën nga woote ci 238 1629, numéro bi WhatsApp la. Di la wax nga partage ko mu gën a yaatu, da nga abonné ci chaîne bi boo abonné gut. Jërëjëf.